Maa ngi lay bëggee bu baax a baax a baax, Abdoulaye Diop, di kontaan ci équipe technique bi, Yacine Pouye, suñu digital yéen bi ñu ngi lay kontaanee bu baax. Mën nga ñuy topp ci suñu site www.rfm.sn, waaye mën nga ñuy xool suñu page Facebook RFM l'officiel. Booy déglu ci 94.0, yaa ngi ci la rajo leader, ah, RFM. Seen journal des faits divers xalaas ànd ak Ndoye Bane ak Mamadou Mohamed Ndiaye. Bane, ziar naa la.
Waaw, maa ngi lay bëggee, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Di ziar Ndiaye, di ziar ñëpp, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen rek. Yàlla na jàmm yàgg ci réew mi. Di ziar ñi ci Facebook bi, ah, di ñi ci Facebook bi, nañ ñëpp dugg ci Facebook bi. Facebook bi, ku ci bëgg a gis nooy def, da ngay def RFM rek.
RFM l'officiel.
Waaw, RFM l'officiel, di nga gis xalaas bi foofu. Wala
Nit ñi dañ doon wax naan xalaas dañ ko war a def une émission buy daw à la télé, ñëpp di ko seetaan ak yooyu. Je pense que mën nañoo toog ci Facebook bi le temps ñuy lijjanti loolu.
Waaw, di seetaan.
Waaw, fii di waaw.
Wala www.rfm.sn.
Facebook bi sax a gën. Site bi sax bul ko joxee.
Non, waa Pire dañ maa gëj a gis.
Joxe Facebook bi. Pire kay xanaa am na ñoom ñëpp page Facebook.
Am nañ Facebook, waaw, mais mën nañ tam dugg foofu tamit.
Bu Ngaabu demee ba ñëpp am page Facebook sa waaye xanaa Pire war nañoo am page.
Ngaabu amul connexion.
Ngaabu ko gën a sori.
Ngaabu amul connexion. Connexion bi Pire la gën a foore naa Pire dugg foofu.
Ah,
Léegi nga gis léegi.
Tungu ne du teew ñu netaal de.
Amul connexion, dem naa fa. Dem naa fa, sama réseau bi dem.
Autoroute bi fu mu yem?
Ngaabu fa la.
Kay Ngaabu la yem.
Réseau bi Ngaabu, réseau bi foofu la.
Fa la yëpp yam.
Déedéet.
Fa la yëpp yam, fa la yëpp yam. Dafa ñu am surtout ñu connecté.
Ndiaye, maa ngi lay siyaar.
Maa ngi lay delloo siyaar bu wér a wér. Baa yaa ngi ci jàmm?
Sant nañ baax.
Inspecteur, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay bégg bu baax.
May leen ma nuyu suñu partenaire.
Ay ca doxalal.
Yes, démb ñu ngi woon ci partenaire yi, doore ci Airfa mi nga xam ne dafa indil waa Sénégal nouveau modèle Airfa mobile Hello 4 Pro, nga xamante ne ji mémoire 64 giga la, loolu la gars yi di wër ci téléphone, RAM 4 giga, écran 6,53 pouces, batterie 4500 mAh, 4 caméras la téléphone bi àndal, bu ci nekk 16 mégapixels la. Xam nga loolu aussi dafay baax ñu koy leeral ci téléphone, parce que Airfa moom la am double SIM, connexion 4G, mooy connexion automatique yi, ba noppi ñu koy jaayee prix bu yomb, matul 80 000. Li mu wax ci téléphone bi yëpp, nga xam ne téléphone yu baree bari ñi ngi cher lool te amuñu ko, moom téléphone Airfa Allo 4 Pro bi am ko, mi ngi jar 79 000.
Yaa ngi dégg.
Matul 80 000, ñu garanti ko 13 mois.
Yaa ngi dégg.
Ba noppi am service après vente boo xamante ne ji avenue Lamine Gueye foofu la nekk, 100 jours yoo xamante ne ji lu ci sikk ñoo la koy réparer.
Aircare, Aircare.
Voilà, bu tojee wala mu dugg ci ndox, demal delloo, ñoo la koy defaral. Bu munta baax ñu joxaat la beneen. Airfa moom moo indi loolu. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère, nga xam ne ñëpp nangu nañu ne nawet bi li ko neexal ñoom ci la ñu bokk, ndax ñoo tax nit ñi tàggoo ak ay yoo, ñoo fi indi li nga xamante ne ji moo di gaamu vite fait. Gaamu vite fait nga xamante ne ci cuuraay bant la, moom la njëkk a indi. Néeg boo ko taal yooyu du fa jege, mu bàyyi la xet bu neex. Yamuñu ca, ndax dañ cee teg indi li nga xam ne moo di pompe muy dàq weñ, di dàq mbóot, di dàq yoo. Indiwaat également beneen crème booy diw ci sa yaram. Ni ma koy faral di waxee, xam nga nawet day ànd ak tàngaay, gaa ñi dañuy bëgg a féexlu, te généralement yooyu duñu leen may fu ñu féexloo. Jëlal crème bi diwal ci sa yaram rek, après tàggoo nga ak ay yoo, boo yeewoo dem sangu ji. 77 555 11 11, 77 555 11 11, nga mën kon am ci lu la neex. Fekkee ay leeral wala détail wala en gros, établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère ñoo ko indi. Ban dama lay indil benn partenaire boo xamante ne ji Green Card Sénégal lañ koy woowee.
Yaa ngi dégg.
Waaw.
Green.
Green Card Sénégal, xam nga Green Card moom yàgg nga koo dégg.
Mooy yi dem Amérique.
Waaw kay waay.
Amoon naa ko.
Ñii xam nga nu ñuy def. Ñoom dañ lay dugal ci circuit boo xamante ne ji lu leer la nag. Lu wóor la. Nga inscrire. Bu Yàlla defee nga gagné Green Card, da nga ca mën a tukki dem Amérique, doo jël bateau.
Ndiaye, loolu wóor naa, Ndiaye.
Lu wóor péng la ba ñëwee ne dañuy
Tukki bu wóor la.
Ah non, man nag na leer rek de.
Ah, bi ñu ñëwee ne dañoo Waa,
Amul sponsor xalaas nga woon ak yooyu dana leer de.
Da ngay déglu mu wax.
Na leer. Dafa war a Waaw, mais moom laay may.
Mais kii ngay may mu wax quand même. Da nga koy déglu ba pare.
Mais maa ngi koy déglu.
Ayca.
Dafa war a leer.
Ayca.
Waxuma la Waxuma la loterie visa yi ngay dégg.
Loolu dafa leer. Waaw, na leer de.
Ñii da ngay inscrire, ñu dugal ci circuit boo xamante ne ji américain yi ci boppam ñoo ko parrainé.
Ah.
Ay nit gagné nañu ci, man gis naa ci ñu dul benn du ñaar yoo xam ne gagné nañu.
Man mi am na ñu ma ci dégg.
Fii la ñu jaar am seen green card.
Am na ñu ma ci dégg.
Ah.
Dem foofa nekk fa en toute légalité. Loolu nag moom Indil ah.
Ñoom fuñ ne? Ñoom fuñ ne?
Ñi ngi fépp ci réew mi. Numéro téléphone bii ma lay waaj a jox.
Ah.
Jàpp ko.
Ah.
77 027 22 22, 77 027 22 22.
Ah.
Nga dem nga xool, bari nañu ci gaañoo ñoo xamante ne ji ña ngay dund. Lii mooy xeex immigration clandestine. Lii mooy maanaam lu baree bari da koy dindi.
Nga tukki ci yoon.
Lu wóor.
Dem yegg ci jàmm.
Yéeg avion dem.
Sa waa kër seen xel dal.
Te sax boo gañee, ñoom ñoo lay topp ba dugal la avion. Maanaam amul dañ la fàtte aéroport.
Mais ñiy gagné, est-ce que bari nañ?
Ah, loolu nag boo wootee ci numéro bi daal da nga ci xam lu leer. 77 027 22 22.
Kuy luubal.
Waaw.
Mbala ku nekk ci ak càcc. Maa ngi nii lay bañ. Te ku la jox numéro am, kooku sa waay amul.
Waaw.
Li muy def lu wóor la. Am na ñu ma ci dégg.
Leer na.
Am na ñu ma ci dégg lu leer nañ. Mais fi ñu toll ni baan li ñu war a wax ci réew mi te war ko fee dindi ci réew mi.
Oui.
Mooy yéen politiciens yi.
Ci la noonu.
Réew mi mënuñoon ne ci ay problème.
Waaw.
Ñii nekk ci ay ndox.
Waaw.
Ñii seeni bien di yàqu.
Waaw.
Ñii ñu naan corona nañ seen liggéey yàqu na, amatuñu liggéey, ngeen nekk ci seen intérêt personnel di xuloo ko. Di sànnente politiciens yee ko politiciens yee ko def.
Ñan ñooy Yan
Man politiciens yi laay waxal.
Ah, mais yan?
Xam nga tey.
Man de xulóowuma, man damaa dem pir jongal ay gone ñibbi si Xarafal ay xale ñibbi si waat.
Non, non.
Man loolu laa def de. Man xulóowuma kenn de.
Waaw, mais Non, xam nga tey bu ñu nee politicien bi.
Waaw.
Nga rocceeku ci mooy yaa ngi daw sa responsabilité.
Man xulóowuma kenn.
Dañoo damaa généraliser.
Waaw, da nga ne ma yéen politiciens yi, man xulóowuma kenn.
Damaa généraliser.
Kan ngay wax?
Politiciens yi, bu réew mi amee problème.
Waaw.
Bu ñëwee dañoo ne dañoo bëgg réew mi, nañu taxawu réew mi.
Man daal d'accord naa ci la Bougane wax. Ku mënta yéeg da ngay mën a bës ku daanu. Man daal loolu la Bougane la mu wax, man ànd naa ci.
Man li Sonko def ànd naa ci.
Ma xaw ma ki ngay ko.
Bi Sonko bi col ne kur.
Waaw.
Mu njëkk a wàcc, même bu dee yóbbu fa dara, mu njëkk a wàcc.
Man
Way na yëkkum yëg askan wi.
Waaw, su la neexee. Ah.
D'accord.
Ah, yëg mooy lan?
Nag fi ne dama ci amul xalaat ndax man màggal gi laay waajal.
Waaw, même man mi Mooy sama yitte, mais askan wi bu dee da nga koo bëgg.
Ngeen di wax nii.
Ku
Bu nekkee ci ay tolof tolof, waroo indi intérêt personnel wala ay waxante wala yooyu.
Affaire bi daal Bougane la gaañ.
Xam nga lu ma ci gën a neex? Xam nga lu ma ci gën a neex mooy ñiy wax ak ñi leen di tontu.
Waaw.
Askan wi am nañu mat gu toll ne topp ñu leen.
Waaw, loolu am na solo.
Askan wi am nañu mat gu toll ne toppuñu leen. Dem nañu wax kii tontu, à la limite dañ leen di jéppi sax. Léegi nag gis nga loolu rek dafa doy gàcce. Loolu rek dafa doy gàcce, te aussi il faut que ñu am courage u génnee ñiy wax. Voilà, parce que bu ñu nee politiciens yi, du ñëppay wax. Du ñëppay wax. Donc am na ñoo xam ne la ñuy def ña ngi koy def ci suuf.
Yóbbante galgal tëjul làmb de.
Voilà, mais daal man li ma gën a neex ci yëf yi mooy fantasiro gi am na, tibbantey tànk am na, xaxarante bi bari na. Mais ñun askan wi nekk ci biir ndox mi, am nañu mat gu toll ne ñoom du ñu ñàkk fayda di ñu ñàkkaaleel fayda.
Wax dëgg Yàlla.
Voilà.
Waaw, ñi kuy liggéey man la bëri bu deful dara rek mooy yëngu.
Waa jeex na. Yow yaa ngi ci biir ndox mi dëkkee xuus ak buuj ak balale.
Bërigo bu deful dara.
Ñu ñëw bëgg la cee tegal beneen coona.
Man la bërigo bu deful dara rek kay yëngu. Bërigo bu def dara danaan déng démb yow fii nga fi nekkee sama waaju li nga xam lu ne nga wax ko Macky Sall.
Waay diit.
Pourtant sëñ Muntaxa wax na wax ju baax sëñ Macky Sall te ki déggoo ko fenn. Dafa mel ni nit ñi dañ koy nëbb. Fi dëkk bi soo fi waxee lu baax dañ koy nëbb, xool sa lu bon ñu génne ko. Te sëñ Muntaxa wax ya mu wax président, ku nekk bëggoon nga pour sëñ Muntaxa wax la ko, Yàlla na fi yàgg loolu te wér.
Xam nga xam nga nag baan yow
Waaye dañuy nëbb, dañ koy nëbb. Xoolal mi ngi nii, abaa ngi nii bëggul ñu wax ci.
De man bañu ma ñu wax ci de.
Waaw, bëggul ñu wax.
Ma ni man kii ñaanal Macky Sall, man kii ñaanal Macky laa moom laa bëgg xam kan la.
Baan.
Macky mi nga xam ni fi ñu toll nii jël opposition bi dóorante leen ñuy Ñuy xuloog seen biir, di xeex seen biir.
Ñan ci? Waaw, moom dafa wax nga dëgg de, moom sëriñam baax na.
Ba dama ne bërigo bu deful dara day bari bruit.
Nañ dem.
Ci bërigo bi rek. Dem nga fi indi bërigo boo xam ne luñ ci
Kañ dem?
Xarang rang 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 lay def.
def
Kañ dem?
Njaay élément bi élément Njaay la.
Dem nga fi indi bërigo boo xam ne luñ ci def mu senn.
Waaw.
Nga teg ko Teg ko ci biir kër gi.
te kenn xamul fu muy jaar. Te kenn xamul fu muy jaar.
Njaay naan la nay root rek di sotti, ma ne ko yow da ngaa xam kii ñaata lay fay facture ndox, nga nay root rek di sotti. Nañ dem, nga ni kii kan la, kii kan lay seet.
Njaay xanaa ren joxe paasu màggal. Njaay daan nga ko def de Njaay.
Njaay daa jóge ci dëj.
Di sukóori la ñuy màggale jee ñun borom daaroog ñuy xaar.
Ah, man de maa ngi ci Cheikh Bassirou Abdoul Khadre.
Ñun sukóori lañ jëm ay waa kaay fii laa wax.
Affaire bi Cheikh Bass la la.
De waa
Laa ilaaha
dag maa dégg ma teg ci baat.
Ah, Cheikh Affaire bi Cheikh Bass Waaw.
ki Seexul Xadim wóolu ba jox ko ni ko kaay waxal ma. Da ngaa dégg ma teg ci baat.
Neel moom la.
Cheikh affaire yi ëpp na sax Cheikh Bass. Cheikh Bass kay rek a fi ne. Cheikh Bass Abdou Khadir kenn day moom. Suñ sama baay boobu Yàlla na jàmmam yàgg. Ba baan demal kii lan lay seet.
Kii daal sunu jën yaay la. Njaay daf maa réew bëgg a dee ba may monté. Kii sunu yaay la. Am na lu ëpp 50 ans. Maa ngi
Waxe ko noonu de.
Wax ci film bi damay xool nu ma koy waxee. Wax dëgg Yàlla, mais xam nga xalaas lañ wax te fait divers la wax te ay fait divers la ni ma ko maire bi waxee noonu laa koy wax.
Te dafa ñëw, dafa am soxla, bëgg ñu taxawal ko ci.
Taxawal ko ci.
Dana naqaree wax.
Waaw.
Mais danañ ko wax nag.
Voilà, nee na ma moom dañ koo ëmbaloon ba mu ay 1981 xaw ma 82 ca kër gëm doon liggéeyee. Ba mu demee hôpital ba am doom, ba doom jëni win ca la ko gëj a gis.
Déggoo loolu de.
Dégg nga bu baax li mu wax.
Dans les années 80 Da doon liggéey ci genn kër.
Ab maire la.
Ñu ëmbal ko fa.
Waaw, ñu trompé ko fa.
Ëmbal.
Mu dem mu tëye ëmb bi ba dem hôpital ba accoucher.
Mais nee na ba gone gi juddoo, minute ba mu juddoo Ci la noppee gis xale bi.
la ko noppee gis.
Dégg nga, déglul meer bi.
Damaa doon am ku ma doon liggéeyal, mu ëmbaloon ma nag. Yàgg na de, 82 xanaa 81 jamono yooya laa ko doon liggéeyal.
Célibataire la woon?
Waaw.
Amul woon jabar?
Déedéet, kii lañ ko doon wax Róoro, Róoro.
Ah.
Róoro, Róoro lañ ko doon wax. Moom lañ ko doon wax, loolu laa xam ci turam. Ma ko doon liggéeyal, mu ëmbaloon ma nag. La ma ko doon liggéeyal moom sax, kër bu njëkk moom moo fa woon ak yaayam ak papaam, waaye moom nekku fi woon, da doon dem di ñëw rek.
Yaayam ak papaam ñi ngi ci kër gi, waaye moom doo doon dem di ñëw.
Waaw.
Kan moom nga doon liggéeyal wala yaayam ak papaam?
Yaayam ak papaam laa doon liggéeyal, waaye moom da doon dem di ñëw rek.
Ak ñaata at yooyu la amoon?
Boobu kay moom magoon moom. Léegi nag ma am ak moom doom, ma ëmb. Ba ma ëmbee am ak moom doom, mu yóbbu ma hôpital, ma am doom.
Mais bi nga ëmbee, waa kër gi xamoon nañ, papaam ak yaayam xamoon nañ?
Papaam xam ko, waaye yaayam moom xam na ko.
Xam na ni moom la.
Waaw, xam na ni moom la, ma kër ga laa nekkoon. Léegi nag bi ma amee doom nag, bi ma yóbbee hôpital la fa bàyyi doom ji. Ba ma amee doom ba pare.
Mais bay waaj a wasin leen la yóbbu hôpital?
Waaw, ma am doom ci oto bi sax la am doom.
Koo àndaloon?
Moom ak kii nijaayam, amoon na nijaayam ci kër ga. Moom laa àndal woon. Ba mu demee ma am doom ci oto, ba ma àggee ñu daal may dugal réew li ma guddi lañ fa dem. Ba ma àggee réew li ma, bañ ma réewlee, benn jigéen nag dikk na ma, xale bi nag jooy na ma, ma dégg ko, waaye man teguma bët xale bi, joxuñu ma ko, teguma ko bët.
Fan la la yóbboon, ban hôpital?
Hôpital, man hôpital bi moom xaw ma ko.
Parce que daal nga jógoon ñëw Ndakaar.
Suñ dëkk laa jóge woon ñëw Ndakaaru. Léegi nag bu ma amee doom, mu ne ma bàyyi ko fi, ndaxte bëgguma xale bi am problème, mbaa ngay dem di am problème, danañ la ko jox. Xale bu góor bi ci guddi gi moo ma jël si pour ñu ñibbi, yóbbu ma ma ñibbi.
Boobu loolu la sage-femme yi wax?
Sage-femme yi kay waxuñu ma dara. Kenn bi ma amee doom daal, xale bi di jooy, boobu laa ko gëj a dégg. Am na ko sage-femme bu dikk nag ne ma da nga ko fi bàyyi. Ma ne ko bàyyi, mu ne waaw, waaye loolu dong la ma wax moom. Da nga ko fi bàyyi rek.
Léegi ñee?
Léegi nag kooku ne ma moom ba ñuy ba ci guddi ba muy ñibbi, mu ne ma bàyyi fi xale bi, après suñ da nga ci jotaat, ndax moo gën nga ko yóbbu muy am problème mbaa ngay am problème, da nga ci jotaat. Boobu ba léegi nag gisatuma ko, déggatuma ko.
Mais bi ngeen demee kër ga, bi mu la jësee ba nga dem kër ga, léegi nu mu demee?
Moom daf maa wàccee rek dem yoonam. Déedéet, damaa ñibbi suñu kër.
Sa waa kër xamuñu woon da ngaa ëmb?
Déedéet, xamuñu ko woon. Sama yaay moom wax naa ko ko. Léegi nag ba ma demee am na ñuy njortu rek, bàyyi moom kenn waxuma ne da ngaa am doom. Léegi nag ba ma demee sama yaay, xam nga këru famille rek.
Kon sa waa ji dalaa jógee ci jëlee ci hôpital ba yóbbu la directement seen kër yéen wala këram?
Damay daal di ñibbi, samay bagage ma daal di ñibbi.
Ñibbi fan?
Mbàkke.
Kon Dakar la la jëlee yóbbu la Mbàkke.
Waaw, ma ñibbi, waaw.
Mu yóbbu ma foofu, ba ma yóbbu ma ñibbi. Ba ma ñibbee nag wax naa ko sama yaay. Waaw, ba ma ko ko waxee, mu ne ma ah, na ko man de dama am doom. Mu ne ma doom, ma ne ko waaw. Mu ne ma ah, loolu de rëy na. Ana mu nag? Ma ne ko moom de neex na man, dana fa bàyyi, dinaa ci jot. Mu ne ma ah, ma ne ko waaw, dañ ko fay bàyyi. Man damaa foog dafa feebar sax, dañ koy faj wala dara, ndax boobu man xawma ci dara. Mu ne ma ah.
Boobu ñaata at nga amoon?
Boobu maa ngi koy sama 15 at, 16 yooyu rek. Te boobu xawma ci yooyu dara, man mosuma koo def. Ma toog toog ba déggante waat mu téléphone na ko ana xale bi? Mu ne ma xale baa ngi ci jàmm, dañ koy faj. Mujj gi nag déggatuma ko, daa am fu ma téléphone woon booba, téléphone kii yi am, téléphone yi ñuy képp ci téléphone yi ñuy def nii, boobu moo am fixe fixe. Moo woo ma ci ma ne ko ana xale bi? Mu ne ma mi ngi fi, mi ngi ci jàmm. Booba laa gëj di gis, mënatuma ko dégg, mënatuma ko gis. Téléphone bu ma ko woowee du ma ko jot, du ma ko jot, ba ma sànni numéro ba pare. Booba léegi gisuma ko, dégguma ko.
Xamoo kër gi mu dëkkoon?
Déedéet.
Xamoo fi mu dëkkoon, foo doon liggéey ci Dakar? Xamoo turu yaayam?
Elena lañ ko daan wax, Elena lañ ko daan wax.
Doom ji?
Doom ji Róoru.
Róoroon mooy lan moom?
Róoru aw tur la de, lii naa ko Rono, lii naa ko Róoru, noonu lañ ko daan wooye noonu de la mooy tur wi.
Papaam xamoo turam?
Papaam kii la tudde woon Joseph.
Xale boobu ban année la judd, sa doom jooju ban année la judd?
Boobu kay ak ay moom yàgg na ay 82, 81 yooyu mu koy moom kay diggante boobu la moom. Sama xel dañuy nekk ci.
Ban xeet la woon?
Naar la, naar, ay naar la, ñu olof, ay naar la, ay naar la.
Kon kër naar nga doon liggéey.
Waaw.
Mu waxuñu la fu ñu yóbbu xale bi?
Déggatuma leen sax, laa gisatuma leen.
Xale bi jotul am tur?
Déedéet, bëgg ma ne la man teguñu ko sama loxo, teguma ko bët sax. Moo clinique la xaw ma hôpital la, dañu réew leen nañ ma daal.
Sa njaboot est-ce que xam nañ loolu?
Xamuñ ko de, sama jëkkër sax xamu ko.
Sa yaay doo nga ko am.
Muy sama taaw xaw ma. Waaw, xam nga su ma doonoon mag bu demee nii.
Yaay waa ji, waa yaayam ak papa Mbàkke leen nekkoon wala Dakar leen nekkoon wala yaag waa ji rek a dëkkoon?
Dakar lañ nekkoon ñun ñëpp. Ñun fa yàgguñu fa sax, Dakar rek lañ nekkoon.
Ginnaaw Yàlla si yow ak sa yaay ak Ronor moom ak yaayam kese. Ak ndijaayam. Te fi mu ne nii yaa ngi ci ñaata at?
Man ah léegi tekki sama 50 at lañ ma am ko.
Ni yaa ngi am nga plus de 50 ans fi mu ne nii.
Am naay sët, am naay goro, fi mu ne mag laa.
Sa doom jooju nga amoon dalaa tere nelaw.
Waaw, tere na maa nelaw, tere na maa nelaw lool.
Doy na waar.
Non, ñaari yu doy waar sax a ci am. Benn mooy xale bi nga xam ne juddu na booba. Bu dee mi ngi dund. En principe war na am 39 ans wala 38 ans.
Waaw.
38 at xamoo kuy sa yaay. Loolu déjà dafa doy waar.
Te moom it musul gis doom.
Moom mii. 30 at ak lu teg muy muñ lii. Loolu tamit yéeme na de.
Yéeme na de, yéeme na lool. Te booba xale la, ay 15 ans la am, 16 ans, nekk ci kër. Xam nga nit ñi suñu xale yi suñuy jógee dëkk ba di ñëw Ndakaaru, dañ leen a war a yàpp bu baax. Et puis âge boobu xale bi yooyu dañoo war a jàngi, soit ñu ne ci daara ja wala ñu ci école, ca école française ba jàng.
Non mais ban mënoo ci dara. Xam nga am na baat bu ñuy wax, man damaa yaakaar ne dañoo yab jigéen ñi, dañuy wax ne jigéen du rëbb sooy. Moi je pense que dañu yab jigéen ñi, dañuy wax góor du rëbb sooy.
Day sooy de.
Ah.
Dama dul xam ndax suñuy
Non, parce que imagine toi, góor ci rëbbam moo yor doole, moo yor wax ju neex, moo yor xaalis, moo yor pexe yu gudd. Léegi pourquoi ñu wax jigéen du rëbb sooy te góor dàq leen a rëbb fop?
Ah, kan du nga di?
Li ma jaaxal mooy xaw ma ndax suñuy culture ñun ak ñoom day benn, mais dama seetaan ci C8, am na émission bu fay daw.
Waaw.
Ñu wane benn pa bu am 75 ans, wane benn femme bu am 40 ans. Pa bi moo nekkoon papaam, mais pa bi militaire la woon. Ba mu amee ak mère bi doom, dafa après dañ ko woo ci yeneen kii, mu dem abandonné mère bi. Après bay toppaat doom ji ba 40 ans. Mais bi ñu waxee doom ji, dañuy teg benn buntu wala benn kii, wax la ubbi ko, bu la neexee nga ubbi ko, soo ko ubbee mooy yow ak paa bi da ngeen jubóo, soo ko ubbiwul nga wane ginnaaw dem, loolu mooy sa choix. Mais bi ñu ko nee ubbi ko, dana dina ko ubbi, mais pourquoi? Lan après ban sens lay am ci ku dund 40 ans te xamuloo sa papa? Après affection amu fa, amul amour, amul dara. Di laajte ban sens la am. Donc man damay laajte 38 ans nga dund ko te gisoo sa yaay, après boo ko gisee du yàq sa àdduna lenn wala xalaat ngeen ni dafa am lu mu ci def?
Xam nga booy bi kenn xamul ndax ma ngay dund wala dund.
Ok.
Mais mère bi, le fait que mu nekkoon xale bu ndaw, am doom, doom ja mu dégg jooy ja rek ca la yam. Mère bi lii nii su gisul xale bi ba keroog muy dee, xam nga conscience.
Xalaatul loolu bi xale bi amee un an, 2 ans, 4 ans, 5 ans, dix ans.
Non, xalaat na ko. Nee na laaj naa ko lool, mais nee na amuloon fu muy jaar. Mère bi dëkkul Dakar parce que ay weer ngi nii may woo, démb la fii doog a ñëw. Mais xam nga des fois soo dëkkee ci village yi da ngay tiit, da doo xam, doo maanaam doo am bunt, doo am solution, te dëkk bi ku ñu xamal weer la. Donc il faut mu wax ko ku mu wóolu. Soo xoolee dañoo changer voix bi. Dafa am ay sët, donc du n'importe qui ak n'importe comment lay seete xale boobu, da koy seete ak xel.
Man nag gëm naa ne xale Gëm naa ne xale bi mi ngi dund.
Te jëkkër ji xamu ko.
Xam nga lu tax?
Waaw.
Fibre maternelle dafa fort.
Bu dee mu ngi koy yëg. Bu dee mère bi nga koy yëg rek.
Bu jekkee-jekk rek yëg ko. Cela veut dire bon, peut-être xëy na da ngeen ne ma loolu rationnel, mais gëm naa daal ne li tax mu jékki-jékki rek yëg ko, jug di ko wër.
Nar na fee.
38 ans après découragé wul. Ça veut dire que Voilà,
Baal ñu topp ko rek. Yàlla na Yàlla, waaw, Yàlla baal ñu topp ko. Njaay kii laa la doon
Du neex a wër, du neex a seet nag, parce que kii wër day nëbbatu. Loolu ci xaw a compliqué nag.
Non, kii nëbbatuwul.
Waaw.
Mais xale bi xamul.
Waaw, mais mère bi day nëbbatu.
Waa, mère bi day nëbbatu.
Looloo tax mu nar a compliqué.
Kii c'est que ay naar la doon liggéeyal nag, nañ ci bàyyi xel. Kii mooy bailleur ba.
Mooy Naar.
Ak waaja rek. Déglu ko rek, nee na bailleur bi da koy cokkaas, nañ ci déglu tuuti ñëwaat.
Ayca.
Problème bi ma am sama kër, ñaari problème la yu ma teg. Waaw, benn bi naa ne nattu la. Li ma njëkk problème bi ma njëkk a sonal sama borom kër bi ma nekk ni fii dafa ma loué. Pendant man def naa fi ci kër gi 15 ans, musuma ko amel weer. Boo nit ñi ne demee ci Covid bi. Tey jii kër gi tey grando yi dama ko suur, dama ko doyal, parce que bugguma fi dëkk bu ëllëgee dara xew walla kenn rey sa morom. Parce que su ma mënoon tey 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 am kër ku ma mën a fay, damay génn, du ma fi fanaan, damay dem sama yoon, parce que loolu mooy moo ma arrangé. Parce que lii may dëkk dundee ak moom, bu continuer Na ma Yàlla kenn ñaanuma ko Yàlla sax, mais safaan dina am te bugguma ko. Lu tax loolu? Ñu ne nit góor ñett yaa ngi ni yoo xam ne boo ko laalee gis nga gis ko: alalam, doomam, jabaram. Boo ko laalee, ala kulli xaal, lu mu doole bu munta def dina ko def sa kaw. Loolu mooy sama problème ak sama borom kër, sama digganteem ak sama jabar. Borom kër gi def naa fi 15 ans. Kër gi, borom kër gi dafa topp sama jabar parce que du coobareem, liggéey na ko mu jot ko, mu door a dugg ci moom. Léegi sama jabar mënatul am jot ci man, faaleetuma, toppatoowuma, dundatuma. Daanaka daal lu ma am sama jabar, maanaam bokkul lal bu ñu bokk lal fanaan jeex na. Du fóotu, du defar ndekki pour si jëkkëram, du dara lu dul añ lay lu jël togg añ teg. Du ma woo sax pour ma añ. Man maa mooy sama doom yi ñoo may woo ne papa añ, ma ñëw añ, mais du seen yaay moo may woo. À partir añ bu ñu sekk jeex na. Bu ñu jógee lal sax maa koy lalal sama bopp, lal bu ñu fanaa maa koy lalal sama bopp. Bu ñuy nar a tëddi, man lal bi maa koy lali ñu tëddi. Toggu añ pare na ci. Su ma xëyee sa dépense baa ni dem na sama yoon. Moom nag Yàlla def na ba ma dem ba suspendre ba jàpp leen sama ñoom ñaar. Depuis boobu ba léegi bi ma leen jàppee, Yàlla def na woo waxuma, tudduma, induma histoire. Dama dem ba ma ñu gis ma, ma gis leen ñu ma noppi. Léegi nag borom kër gi affaire boobu ma dagg relation ak moom. Waaw, ku nuyu du ma ko taasu, du ma ko romb. Su ma ko rombee ma bàyyi ko, ma ne ko na ma bàyyi tranquillement. Mu jóg ne naa ko abal këram parce que man comme que man du ma wax ak moom, du ma ko tudd, naa ko abal këram. Waaw, man ko su doon tey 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 am naa kër gën di nga ci ngay xam ne man maa gën a bañ sa kër. Ku ma mën a dimbali, ma mun a fay avance, ma génn ci kër jàmbur balaa safaan am, parce que nag moom fu ñu mujjee nii du baax. Waaw, fu ñuy dem du baax parce que ku nekk mu ngi tëkku sa morom te du ma bàyyi moom, bu bàyyil man du ma bàyyi. Jigéen bi nga bëgg, man sama jabar tam 21 ans laa sëy ak moom, musuma am problème. Sama jabar du génn, amul xarit, amul àndandoo, amul dara. Waaw, mais tey tey ji fu mu toll nii sama jabar dafa mel ni xar bu tekki boo tëj ci kii mu tekkeeku. Waaw, ñaar loolu sama jabar dina toog waxtaan téléphone depuis huit, mun naa la wax ni depuis 8 heures ci ngoon, depuis 8 heures ci ngoon ba 1 heure du matin bu ñu tëddi mu ngi ci téléphone bi chaque jour que Dieu fait. Ban jigéen.
Ngi ci coono de, mais léegi moom suy dem di tuxu, day dem moom kese wala day yóbbaale jabar ji?
Loolu dañu koy denc bu suba. Ni waaw, sukóor yi.